Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qada Alxaaji, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci teggin. Ni ñu ko waxe woon rek, dañu jàngal bu baax naka ngay tegginoo sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa moroom, ak mboolem yi aju ci teggin yépp rek tamata xam sëriñ bi bàyyiwu ci dara. Ñu ngi tolloon ak yéen nag fi mu doon xamlee ne xam-xam lu am solo la, di wax ne nag xam-xam dafa jafe, boo koy sàkk moom day mel ne ku lay daw, yow nga di ko wuti, waaye soo dee dëpp rek bu yàggee mu jox la boppam. Doon wax naan yaani anna al ilma saxbun azizun laa yunaalu illa bi xabsi nafsi an mulaqaatin. Mu ne yaani lim jibli ci loolu annahu naka anna al ilma naka xam-xam saabun lu jafe la, nee na xam-xam lu jafe la, azizun lu tëla, dafa të ticc, laa yunaalu defu ko am illa bi xabsi nafsi lu dul nga tëj sa bakkan, xan mulaqaatin walis ay dajante di def ay garam place ak waxtaan. Nee na xam-xam dox ak war mayewu ko, dox ak wër rek di taxawaalu mayewul xam-xam. Faaw nga tëj sa bakkan, mooy tëye sa bopp ci béréb toog ngir jàng ngir bëgg a xam, bàyyi garam place yeeg daje yeeg bëgg lu xew nga dem ci doo wuuti dara. Ne loolu munta ànd ak am xam-xam. Wa annahu naka moom xam-xam laa yu'tika du la jox ba'duhu lennam xatta tu'tiyahu lu dul ne yow da nga koo jox kullaka sa lépp. Nee na xam-xam lennam képp bal la ko jox nga jox ko sa lépp. Waxoon na ko mooy su jot képp nga koy jox mu door laa jox lennam. Wa man képp koo xam ne la muy jawi du xiifal fii ngir sàkko xam-xam batnahu biiram, wa yashhar tey fokk laylahu guddeem, wa yazma tey mar nahaaruhu bëccëgam, wa yut'ib tey sonal jawaarixahu ay cëram. Nee na ku dul def nii lam yasfar du mën a tuufu fii ci xam-xam ba bi taa'ilin ci lu yaatu. Nee na koo xam ne du nanguy xiifal boppam ngir sàkku xam-xam, du nangoo ñàkk nelaw guddi ngir sàkku xam-xam, du nangoo mar ay bëccëgam, du nangoo sonal ay cëram ci jóg jàngi ak jataayu jàng ba, kooku neen du mën a am ci xam-xam lu yaatu. Xam-xam soo ko bëggee faaw nga bañ a def nit koo xam ne foo toll rek sa biir day fees dell ak ndox ak ñam, loolu day fatt am xel. Xam-xam it soo ko bëggee faaw nga bañ a tàyyel, nangoo jóg dox lu sori ngir wuti ko. Xam-xam soo ko bëggee faaw nga nangoo ñàkk nelaw guddi ngir di lire say leçon, di góorgóorlu ngir xam. Li anna al ilma ngir ndaka xam-xam nafuurun ab foñaakon la, xam-xam daf lay foñ, daf lay daw, waaye yow yaa koy topp rek ba ñu dëpp, su yàggee mu taxaw. Laa yanaaluhu du ko jot nag illa saburun lu dul ko muñ. Déggal loolu, xam-xam dafa mel ne rek kuy dàq ak lëg. Xam-xam soo koy wut dangaa mel ne kuy rëbb lëg. Lëg mel ni mi nga xam dañoo wax ne xelam mu njëkk kenn ëttanu ko, soo ko fekkee ci taatu ngeer gi ba tiital ko dàq ko, bu déparé moom da nga naan moom kee moom jeexal naa ci, ndax dana daw xelu wax ne moom da ngay xam ne moom kii moom jeexal naa ci ngay wax. Waaye dañoo wax ne wenn xelam woowu dong tam moom la am nag, vitesse bu njëkk boobu bis bu ko dawee ba mu jeex, boo demoon ba jàpp ci nopp yi itam du déplacé. Waaye bëretim moom da nga naan moom ñàkk naa ko ndax gaaw. Waaye soo ca toppante dëpp rek da nga dem ba fekk ko ci taatu ngeer goo xam ne da ngay dem jàpp ci nopp yi, ndax bu dawee dawa daw ba vitesse am boobu jeex day làccal du dawaat, boo dikkee boo mën nga koo jàpp. Waaye dana départ vitesse boo xam ne da nga naan moom jeexal nga ci. Xam-xam noonu la mel, soo koy wut nee na dalay daw, day mel ne lu jafe, waaye soo tëë bàyyi rek bu yàggee da ngay jékki-jékki rek mbir yi di leer ci yow ak ràññee tàmbali dikk, ngay daal di xam. Moo tax da ngay sàkku bañ a bàyyi. Nee na xam-xam na fuurun ab fañaakon la, waaye laa yanaaluhu du ko am nag illa saburun dulul ku muñ. Qaala wax na ashaa'iru waykat bi, nee na am na ko ne utlub wala tadjar min matlabin, ndax fa aafatu taalibi an yadjara, an yadjara wax na dëgg. Nee na utlub sàkkul rek, wala tadjar te bul yokkat, min matlabin ci càkkutéef li, ndax fa aafatu taalibi gàkku kuy sàkkukat an yadjara mooy mu yokkat. Nee na booy sàkku xam-xam góor-góorul rek te bul tayal, bul deltu ginnaaw. Nee na kiy sàkku mbir daal lay gàkkam rek mooy mu dem ba tayal ca la muy sàkku baa mu yokkat. Waaw, waaye nag nee na góorgóorul rek ci li ngay sàkku te bul tayal mukk. Daal lay indil misaal ne la amma tara xanaa doo seetlu doo gis alxabla buum ga li takraarihi ngiruk baa moom, ngiruk baa moom ngir ak yàgg jaaram, Ci pingu teen ba tax na ba sax xat asara jeexital na fii saxaratin ci aw doj asamaaw yi aji tax. Nee na boo demee ci teen, boo yëree ci pingu teen bi da ngay fekk mu def ay rëdd rëdd yoo xam ne kat buum gi ñu yor ci teen bi di tàng ndox moo ko ci def. Waaye nee na xam nga ne mos ak buum bu demee ba mën a dagg ab ciment di ko gas, yàgg faa jaar a ko waral. Ndax la nga miinoon sax yow fi ne mooy boo jëloon ak buum tey di ko dem ci pied bee tabax bee, nga daal di jël buum gi teg ko ci di ko riital nii, buum gi ci boppam mooy tàng daal di dagg. Waaye nag kon xam nga ne mos ciment bu safe ne pingub teen, su buum gi demee ba mën ko def ay rëdd, yàggum fa yàgg jaar a tax. Kon day wane ne mbir mi soo yàggee wut rek, bu yàggee mën ngaa am. Moo tax mu ne la xanaa seetlu buum gi ni mu demee ba jeexital ci pingub teen bi def ko ay rëdd, te dara warulu ko ne lu yàgg faa jaar rek. Loolu kon dalay wan ne rek boo yàggi wut mën ngaa am. Amma tara, xanaa gisoo alxabla buum nga li takraari ngir baa moom. Kon nee na loolu lu mat a bàyyi xel la, yàgg wut dana tax a am. Kon nee na nga di gis buum gi ci boppam dem ba jeexital ci ciment bi, neen loolu yàgg faa jaar rek ko waral. Su ne nag fii saxaratin as-sama, lim jublu fii saxaratin ci doj wa as-sama way aji tëx, daa bëgg wax ne rek jamaat la, doj mooy amut ruu dundut, loolu la jublu ci as-sama. Mu ne wa anna al mutaallima, ndaka aji xamlu ji, laa budd munta ñàkk lahu ñeel ko mina tawaadu ci woyeflu. Tawaadu ñu bari dañ ko fiire toroxlu, waaye toroxlu moom Yàlla am na ñoo xam ne toroxalu leen ba ñu toroxal seen bopp. Tawaadu woyof la lay tekki rek, mooy woyeflu, bañ a rëylu daal, mooy safaanu rëylu rek. Nee na kon kii sàkko xam-xam mënta ñàkk nee na mu woyeflu nag. Wal imtihaani ak nangoo wàccee boppam. Imtihaan dam dañ koy firee ak doyadal, waaye mooy rek nit ki faaw mu woyof lu wàccee boppam boole ci fi taallumi ca xamlu ga. Way laa ndéem déet lam yazor du mën a tuufu, mooy du mën a jariñu minhu ca xam-xam ba bi muraadihi ca nammeelam dëgg-dëgg. Ne loolu su defu noonu rek lam war a am ca xam-xam ba dëgg-dëgg dana jafe mu am ko. Kon yow mi sàkku xam-xam faaw nga nangoo woyoflu, nangoo wàccee sa bopp ci ngir li nga xam ne moom ngay sàkku, rawatina lu toll ne xam-xam. Moo tax mu ne fa alayhi war na ci moom mi sàkku xam-xam yatruka mu bàyyi ak tarafuux puukaréew, wala tajlis bu mu toog ala firasin ci kaw lal ba abadan ba faaw waxta taallumihi ci waxtu xamloom. Bu mu jekki mukk di toog ak koy xamal ci kaw lal ba, ëpp naa def. Daa ne illa li daruratin bokk lu dul ñeel lor ngànt, nga xam ne suuf ga moo amul sécurité, ña ngi fay ragal jaan wala jiit yuy lore ba tax munta ñàkk toog ci kaw, wala muy béréb boo xam ne suuf sa moo sobewu ba nga xam ne mënee su faa toog, subaa dañuy gis ne loolu ngànt la. Ngànt li sax nee na ngànt li faadixatin lor ju diis moo tax may wax, illa li daruratin lu dul ñeel lor faadixatin gi aji diis, mooy ngànt lu mat sëkk ngànt, nee na moo tax sax may wax. Wajmaa na nga boole himmataka sa yitte waxta xiraatika ci sa waxtu jàng, fii maa ca la nga xam ne taqraw yaa ngi koy jàng. Nee na booy jàng itam la ngay jàng na nga ci def sa yitte jëpp rek, da nga def sa yitte jëpp ca la ngay jàng. Wala taltafit bul geestu ila siwaahu jëm ci lu dul njàng ma, nee na ngay bul geestu lenn lu dul njàng mi. Wala tastami te bul déglu itam ila naas jëm ci nit ñi, wama ak la nga xam ne hum ñoom nit ñi fii ña nga ca, mooy la nekk ci loxol nit ñi. Waxoon na ko nee na booy jàng te bëgg a xam te bëgg sam njàng sotti, bul geestu lenn lu dul njàng mi te bul déglu nit ñi itam. Soo geestoo lenn lu dul njàng mi rek da nga bàyyi sam njàng, sam njàng du egg. Te loolu mooy nga xool ñi nga xam ne dañoo nuru ñu làq dara, ñi nga xam ne weccite ngi ci seen poos, nga gis leen daal di xemmem la ñu am. Ah, ñoom it ñu wan la rek ñoom li tax ñu am ko dañoo dugg marché bi. Bu yàggee da nga bàyyi ni xër say téere dugg marché bi ngir am ko. Waaw, te amaana sax du la ko tax a am. Kon nee na booy jàng gëmmal ci sam njàng rek, nangoo doon ab donga. Waaw, yére bu woyof bu mu la naqari, tëdduwaay bu woyof bu mu la naqari, bëgg dara te amoo bu mu la naqari. Waaye nag soo ne tollee ci jàng ba noppi léeg-léeg rek nga gis ñoo xam ne day mel ne say nawle leen ci ay at, ñoom ñu am luñ mel ngir ñoom dañoo dugg marché bi. Ah, boo bëggee la ñu bëgg rek la ñu am rek, bu yàggee da nga am noo def te subaa sam njàng du sotti. Kon ngir sam njàng mën a sotti faaw nga gëmm ci li ngay def. Boo ko seetloo fi mu ne néew na lool nga gis ko jàng daanaka ba sottal. Nga xam ne ñun boo xoolee li ñuy jàng fii ci ay téere ci majaalis sax taxul muy am njàng.
Maanaam jeexal ko taxul sam njàng sotti, waaye daanaka nga gis ku jàng ba jeexal ko sax fi mu ne bëreetut. Dara lu dul rek maanaam teel a dugg marché rek, moom teel a am na ci ñoo xam ne rek ay waajur rek lañ koy yóbbee nag. Loolu moo tax ma naan wala tastami, bul déglu itam ilan naasi jëm ci nit ñi, wama ak la nga xam ne hum ñoom fii ña nga ca. Ndax nit ñi am na ñoo xam ne ñoom it boo leen dégloo doo jàng, sam jàng du sotti, ndax ñoom ñoo lay xiirtal ci wutum xaalis, ñoo lay wan ne luy jot jot naag fi ne war nga daal di liggéey taxaw sa ndey ak sa baay ak yu mel noonu. Nga xam ne ku ci yoonum niwut sax fi ne léeg-léeg moo la koy wax naan liñ la munta wax maa la koy wax, fi ne nag war ngaa liggéey, sa yaay sonn naag yi kenn xamul. Su ko defee da ngay mujj rek yow it ndeysaan doo man lu dul rek lem say téere nii. Bari nañu dugg ci ndox mi ñoo xam ne loolu lu mel noonu rek lañ ko yóbbee. Xam nga ne moo sa doomi bopp ji nga jur boo ko tiimee naan ko fi ne war nga maa dimbalee ak sonn naag, yaa ma war a taxaw amatuma dara, yooyu daanaka day jeex xolam nii. Bu yàgg moom it bu génnee fu mën a dóor boppam rek da koy def ngir wuti dara. Ñu bari looloo tax ñu mujj ne faaw ñu egg fan jëm baa ñu dem barsàq, ba lu ca ñu ca bari mujj ne egg fan jëm barsàq lañu mujj dem. Te am na ci ñoo xam ne ay wax yu bàyyi ko ci waajur rek di yërëmtaloo leen ko yóbbe, te loolu njuumte la nii. Yow sa doom yaa mënaloon sa bopp di ko mënal ba toll ni mu toll, ah nga bëgg nag yëkkati sa yaakaar yëpp aj ko ci moom ki nga xam ne démb ba tey yaa ko doon mënal. Te yow mi wax loolu yow di baay bi wala ngay jaay ji, maanaam gisatoo sa ndey bopp, gisatoo sa baay bopp, te teewul yaa ngi dundal sa bopp bay dundal sa njaboot ba di ko dundal moom mii. Nga xëy tey tey rek yaakaar yëpp nga bëgg koy yekk léegi daal di koy wékk ci moom. Loolu mooy lan? Ana Yàlla mi la doon yor ba nga yor ko, da nga ko fàtte. Kon am na ci yoo xam ne nit rek moo ci mën a dimbali ak njabootam bala mu war a xam mu xam ko. Waaye boo teelee tàmb moom it di leen wax mbirum liggéey ak mbirum nangam ak nangam, te lu bari ci lañ war a xam xamuñ ko. Buñ mujjee bàyyi loolu dugg marché bi yaa leen tooñ. Te su boobaa léegi buñ xamul seen digganteeg seen borom duñ ko mën a taxawee, te su boobaa loolu yow yaa leen koy yóbbee. Te alquran daf ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen seen borom na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot. Sa njaboot na nga fegal ko sawara mooy nga teg ko ci yoon wuy tax mu mucc ci sawara, te loolu dara jiituwu ci nga jàngal ko mu xam li ko war digganteem ak boroomam te taxawee ko, xam ndigali Yàlla yi di ko def, xam tere Yàlla yi di ko moytu. Loolu bu jàngul du ko xam. Kon soo yàqeem jàngam yow yaa ko xañ la tee mu mën a yéwénal digganteem ak boroomam, te dara taxul nga xañ ko lu dul sa benn intérêt àddina personnel donc booy dàkk naan naa ko dugal nasaraan mu jàng teel a xam tekki yor ma, te yow nga yoroon ko démb ak bërki démb. Loolu njuumte la. Kon nee na bul déglu waxi nit ñi, boo ko dégloo sax sam njàng du sotti. Wamaa ak la nga xam ne hum ñoom fi ñoom nit ñi fii ña nga ca muy alali àddina jooju. Wa annahu naka moom yuusika daf lay dénk ba tey bi an laa tuaxira ci nga bañ a yeexe at taalluma xamlu gi, wa tasawifa ak ngay ñiig nigal fii ci njàngam ilal faraaqi jëm ci jot. Nee na bul niig nigal, niig nigal boo ko dee def doo jàng mukk. Xamal ne jot googu ngay wax doo ko am mukk. Jot moom da nga koy gën a ñàkk rek waaye doo ko gën a am. Waaye naan naa bàyyi rek ba événement yi jàll, bu ko defee ma jingu nag jàng nag njàng mu wér, te fekk loolu da ngay wax rek fi doo am masa am jot. Kon nee na wala wa tasawi fa ngay nii nigal fii ci njàng mi ilal faraaxi jëm ci féex minal ashqaale ci soxla yi. Ndax nee na fa inna humuma dunya naka yitte yi àddina yi laa tanqatiu du dog abadan ba faaw. Nee na yitte yi du jeex. Wax na dëgg. Qaala daa wax shaa'ir bi daf ne fa maa qada ahadun minha lubaanatuhu wala intaha arabun illa ila arabin. Nee na fa maa qadaa du jeexal mukk ahadun kenn minha ci àddina lubaanatuhu ay aajoom. Nee na amul kenn koy aajoom di mat ci àddina. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wala intaha da dul jeex arabun jenn aajo illa ila arabin, lu dul ne jëmaan nga ci jeneen aajo. Mais dafa tolloog aajo ju sotti rek jeneen ronu ko. Moo tax soo ne lii moom bu fajoo moom mbir yi moom daal di mat sëkk nag, fi ne loolee bu demee bay jeex rek da jeneen dana ko ronu yoo xam ne naan moom itam mënta ñàkk. Waaw, moo tax aajo du jeex, ku faatu rek bàyyi fii soxla yu bari yu mu bëggoon a def te mënu koo def. Fi ne boo ko xoolee dundu nit sax boo ko jëlee misaal noonu lay bindoo. Fi ne fi mu toll fépp day am luy taxaw ci kanamam, te loolu buy sotti leneen di dikk. Bi nga amul liggéey yaa ngi bëgg liggéey, bëgg liggéey daal di nekk yitte ji gën a taxaw. Bi nga ko amee rek fi ne daal di tàmbali di am dara ca liggéey bi aslëf, sa xel daal dem ci soxna. Man kat fi ne war na maa denc, yitte ji daal doon soxna. Waaw, mi nga amee soxna itam yitte ji daal doon loo ko yore.
Waaw, war nga ko defal lii, war nga ko defal laa. Boo doxee tuuti njaboot gi ñëw nga ah man kat fi ne war na ma am pàkk nag fi mu ne. Waaw, comme borom kër laa, war na ma am jéem wutu pàkk. Boo wutee pàkk, yittee loo ko tabaxee daal di ñëw. Boo ko tabaxee ba sanc ko, li yittee loo yore sa kër daal di ñëw. Nga xam ne jamono mu nekk yitte yi day nekk ci sa kanam, du jeex mukk. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax mu ne fama qadaa du jeexal ahadun kenn minha ci àdduna lu baanatuhu ay aajoom, walantaha du jeex arabun aajo illa ila arabin lu dul nga jëmaat ci aajo. Tawaan naka ndaka yow sax xat taxtarimu ko amaana mu dog la almaniyatu deegi qabla dalik njëkk loolu. Te ne na sax wóorul ndax dee mën na laa dab avant tout ngay egg ci loolu, dee mën na laa dab. Ndax fa innal mawta ndaka dee aqrabu ghaibin mooy gën jaa jege aji fàddu. Ghaib mooy mboolem li fàddu ba teewuñ ci suñ bët gisuñ ko, dee ci gën a jege. Mboolem li nga gisul rek dee moo la ci gën a jege. C'est kerab dee boo ko gisoon tiit ba naaw ngay def, lu la jege la. Te wala yati du dikk illa baxtatan lu dul ci mbetteel, ci mbetteel rek lay dikk. Suma asaar topp mu junj nag ilaa kayfiyati ta'addu bi jëm ci melaw nan nga war a tegginoo maa cheikhul murabbi, ànd ak cheikhul murabbi, nan nga war a tegginoo ci kanamu sayxu bi lay womat ci wàllu Yàlla, wal muallimi, ak nan nga war a tegginoo ci professeur bi lay jàngal xam-xam muy sayxu taalim. Waaye wal ax xaqan mu jàngalit kan mooy mbokk dëggantaan, wa saaxibi sidqan ak kan mooy àndandoo bu wér, àndandoo bu dëggantaan. Loolu danañu ko wax ci suñ bind bi ñëw incha allah.